Xamante ne nag ñoo gën a ancien ci kaso bi. Mais ñaari cas yooyu yëpp dinaa ci ñëw.
Waaw.
Mais balaa may ñëw ci thème du jour bi, vraiment dama bëggoon ci introduction bi insister waat encore ci loo xamante ne waxoon naa ko jotaay bi passé, mooy la situation des malades mentaux. Maanaam dof yi nekk ci kaso bi. Vraiment seen mbir dafa jéggi dayo, seen lim commencé di takku ba pare day sonal ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa prison bi, sonal administration pénitentiaire. Vraiment jaadu na ñu xool taxawaay yoo xamante ne dañ ko ciy jël, parce que nit ku wérul, place am vraiment du prison.
Prison,
Te problème bi ci nekk nag mooy juge bi nga xamante ne moom moo yor dossier boobu noonu. Fii léegi amul këyitu docteur boo xam, parce que la justice fonctionne sur la base de preuve. Justice moom, il faut que ay preuve, il faut que mu am këyitu docteur buy wane ne kat nit kii xelam neexul et que wala boog bu wér-gu-yaramam may ko muy nekk ci kaso bi, pour que àttekat bi mën koo bàyyi mu génn. Donc loolu mooy li nga xamante ni moom mooy problème bi. Jotaay bi passé maa ngi doon wax kaaw Ablaye Cissé. Yaakaar naa ne kaaw Ablaye Cissé vraiment nekkoon na cas boo xamante ne waroon na tax rek kaso bi dootul amati nit koo xamante ni wérul. Parce que kaaw Ablaye Cissé, il faut que ma taxaw ci. C'est que c'est un ancien militaire boo xamante ne dafa amoon problème. Ñu koy jiiñ wàllu meurtre, ne dafa am benn mbokkam bu mu rayoon Grand Yoff. Ba mu duggee kaso, vraiment mu nekkee fa anam bu doy waar, parce que xelam neexul woon. Am na lu ma ci jotoon jund jotaay bi passé, mais tey dama koy yeggale. Ablaye Cissé moomu noonu, Abdoulaye Sidibé sax mooy vrai turam. Moom bi loolu amee, ba mu nekkee prison bu Rëbës, biir kaso bi da doon dem ginnaaw kër ba pare ëlbati ko di ko lekk.
Allahu akbar.
Loolu ñu nekk ak moom seede nañ ko ci ay détenus ak ay garde.
Métti na.
Bañ ko indee tribunal di ko atte, première fois bañ koy soog a indee tribunal di ko atte, dafa simmi ko comme ni ko yaayam juree.
Waaw.
Ba mu demee bay simmi tubéy ji la ko dem garde kii takk der dem jàpp ko, sololaat ko. Mu defaat ko la même chose, insister ci, juge bi daal di renvoyer atte bi. Ñëwaat beneen bis, mu defaat la même chose. Donc vraiment ci situation yi doy waar yoo xamante ne xam nga kon kooku xelam neexul.
Xelam neexul, xanaa amul ay kayitu.
Foofu laay ñëw léegi nii. Déglu leen baax de. Kooku noonu ak li xelam di naqari naqari népp, malgré tout ça il a été condamné à 15 ans de prison.
Cheikh Seydi Aboubacar.
Nit ku wérul, dof koo xamante ne bu ñu lay atte taxaw ci kanamu attekat bi da ngay summee ko yaramu neen. Boo demee ci prison ba, boo demee ginnaaw ko da ngay ëlbatiwaat tibb di ko lekk. Kooku ñu atte ko tëj ko 15 ans de prison. Moo tax ma ni kaaw Ablaye Sidibé vraiment waroon na tax justice bi ñu defaat ci ndëpp bu baax a baax a baax, xool ni ñuy doxalee.
Mais Pape, bala ñuy jàll ci moom, dañ ko bàyyi mu nekk ak prisonniers yi ci biir chambre yi wala dañu ko ber?
Non, kenn beru ko, dafa nekk ak nit ñi foofu noonu.
Il met en danger les autres.
Si les
Justement, mais c'est loo tax may insister ci kaw malades mentaux yi, c'est-à-dire que danger bi ñuy mën a exposer yeneen détenus yi. Léegi mais di ngeen ma poser la question: qu'est-ce qui s'est passé? Comment se fait-il que kii wérul ak nii juge bi taxaw di àtte nit ki muy summeeku ni ko yaayam juree, xam nga ni kii wérul. Juge boobu naka la def ba tëj ko 15 ans? Loolay wax ji. Li xew ba xew mooy ci kawam mooy dafa am médecin boo xamante ne da koo saytu woon, defal ko expertise, parce que comme ni ma la ko waxee, juge bi tam il faut que mu am këyitu médecin buy wane ni yow miy wéroo pour que mu mën laa bàyyi.
Waaw.
Léegi médecin bi def diagnostic bi ba pare, mais état bi moo waroon fay médecin bi 500 000 francs, état bi fay ko. Lii moo dal kaaw Ablaye Cissé tax ñu tëj ko 15 ans. Voilà ce qui s'est passé. Donc c'est un cas boo xamante ne man bu ma koy wax ak xol laa koy waxee, parce que dafa nekk mbir bu doy waar boo xam ne waroon na tax justice ñu def ndëpp, xool li ci jaarul yoon yëpp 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 yëpp. Nit ku wérul ñu lay tëj 15 ans. Man su ma doon juge boobu noonu, du ma damay dem jusqu'au fond des choses, parce que man ma nekk juge, ñu indil ma nit pour ma àtte ko, muy simmee ko comme ni ko yaayam juree, man juge war naa xam ni kii wérul. Mais malgré tout ça ma tëj ko 15 ans. Mais loolu naka la ko nit mën a comprendre?
Dëgg Yàlla.
Yii nag moo am ci justice bi yoo xam ne man dama naan est-ce que le ministre de la justice bi ñu dénk yoon ka yii di am ci justice bi yëg na ko?
Doy na waar.
Te bëri na fi ay morom également cas yoo xamante ne malade mentaux yu bëri nekk ci kaso bi.
Mu ngi purger peine ba tey.
Ah.
Mu ngi purger peine ba tey.
Dafa mujjee faatu.
Oh.
Ci biir kaso bi la faatoo, ci condition yoo xamante ne kenn xamu ko sax ba léegi, leeraluñ ko ci yenn anam lañ ko faatu. Ba mu nekkee Rëbës, après ci lañ ko transféré camp pénal, ñu xëy rek nañu dee na. Kenn xamul dans quelles conditions.
Mais xam nga fa ci naka laay interpeller comme wàllu santé. Koo xam ne ni da nga daan cabinet di ko lekk, ak lan la ñu wax ci cabinet di ko lekk, ak microbe yi nga xam ne moom moo war a jóge foofee. Est-ce que amul?
Excrément la. Excrément la. Excrément kay mooy li gën a bon ci yaram.
Ci yaram.
Parce que li ci gën a baax Li gën a baax deret bi jël na ko.
Moo tax ñu génne ko. Mu koy lekkaat. Léegi nag imaginer moom faatu na, mais ñi mu bokkaloon chambre, loolu tax may xalaat. Est-ce que amul feebar bu mu leen wàll, wala est-ce que contaminé wu leen ci leneen? Ku xam dem kër ni mu mel, nit ki lekkaat ko, odeur.
Côté odeur, côté respiration.
Mbir mu doy waar la boo xamante ni vraiment justice bi li fi am lépp, man dama naan est-ce que le ministre de la justice ak ñi ñu dénk yoon ñoom yëg nañu lii xew ci ci justice bi nii quoi.
Léegi man dama bëggoon juste Benn cas de figure boo xam ne peut-être bu fekkoon taxaw na, comme exemple waa ji mu dugg ci du ñu condamné ko, en tout cas ñu téye ko.
Ci moment biñ koy yóbbu, moom mu yoon ak xelam. Mais situation topp na ko ba mu àndatuloon ak xelam. Foofu maanaam administration pénitentiaire, ban procédure la ñu war a déclencher au moins pour protéger waa ji, ci pour wax ne que exactement kii xelam nekkatul ak moom et que nekk ak nekk ci biir prison bi ak ñii muy nekk ak guddeeg bëccëg, suba mën na Mën na danger la pour ñenn ñi.
Surtout administration pénitentiaire.
Bu fa jëlee mu rey fa nit wala mu mbëkkal nit ci mbir mu, ça dépend ban jeexital lay am. C'est-à-dire ñoom nan la ñu war a def pour mën a xamal juge yi nekk kii wérut, fii du place am?
Waaw, xam nga effectivement li nga wax ni day am. Am na ñoo xam ni wéradi gi ci bitti la leen di dalee, ñu ñëwaale ko ci biir kaso bi. Am na ci ñoo xam ni dof gi ci biir kaso bi la leen di dalee, parce que dem nañu ba duñu mënatuñu dékku vraiment, xamuñu prison, xamuñu loolu noonu. Léegi nag bu fekkente ne bon, bu dee kaaw ki nga xamante ne ci bitti la ko dalee, ñëpp xam ne yàgg na ko dal, kooku moom son cas est réglé. Bu amee kayitu docteur buy wane ni wérul, juge bi day appliquer article 50. Mais bu dee ki nga xam ne da koo dabee ci biir prison, foofu les juristes sont divisés. Am na ñu wax ni jamono ja muy def li yoon tere boobu dafa àndoon ak xelam, kon yoon ci loolu lay basé wu. Mais ñooñu li ñu leen mën a tontu mooy même bu dee jamono yam koy def àndoon ak xelam, ndof dal ko, mais boo koy atte xanaa fa nit ngay atte koo xamante ne ànd na ak xelam ngay mën a atte. Mais ki nga xamante ne xam àndul ak xelam ay et tout ça là, donc li ci mën a def mooy avocat mën na ci dox ay jéego, waaye tamit administration pénitentiaire, infirmerie bi wala bokk, parce que bu ñu ko indee ci devant le juge, procédure normale bi mooy bu ñu ko indee devant le juge, comme ce qui s'est passé avec Massamba Fall. Massamba Fall, yéen a ngi fàttaliku, mooy ki fi doon toj oto annoncé ci ay jamono. Am na loo xamante ne buñ ko indee devant le juge, avocat yi ñoo koy soulever, ñoom ñooy maître Assane Dioma Ndiaye moo doon avocat, moo ñëw carrément ni juge bi kii wérul, nañu renvoyer procès bi pour que ñu mu wuti médecin bu ko saytu, defaral ko une expertise médicale, defaral ko un certificat de démence, kayit buy wane ni kii àndul ak xelam. Loolu lañ ko mujjee defaral, juge bi appliqué ko article 50. Article 50 mooy article biy wax ni képp koo xamante ne da ngaa def lu yoon tere te jamono yi ma koy def wéroo, àndoog sa xel wala ñu forcer la ba sañoo bañ, loolee yoon du la ci topp. Donc day am irresponsabilité pénale. Loolu mooy article 50. Il n'y a ni crime ni délit lorsque le prévenu était en état de démence au temps de l'action ou lorsqu'il a été contraint par une force à laquelle il n'a pu résister. Moo tax ñu ne la dof bu la reyee yaa perte, waaye yow bu mu wér boo ko reyee da ngay dugg kaso. Donc lii mooy li nga xamante ni moom mooy procédure normale bi. Mais vraiment parfois mbir yi day am sooxe ba nga xamante ne te kuñ loo dof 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 dof, kuñ ci indiwul kayitu docteur boobu dañ lay tëj. Gis ngeen kaaw Ablaye Sidibé bi ma leen wax, koo xamante ni ak li muy def yëpp ñu tëj la 15 ans. Yow mi tiim ko di ko atte, xam nga ni kii wérul, nga tëj ko 15 ans. Xam nga loolu jaroon na sax man bu ma doon juge bi yorul dama koy renvoyer, def tout, demander à vraiment ce que, parce que munoo juger ko wérul quoi. Donc vraiment ni ma koy waxee ci kaaw ñooñu noonu aussi, noonu lay insister aussi vraiment ci innocent yi nekk ci kaso bi, parce que kaso bi bëri na ay innocent te doxalinu justice nag moo leen ko yóbbee. Te dama ciy joxe ay exemple. Exemple bi ma ciy njëkk a joxe mooy en matière de viol. Aïcha, bëri na ñoo xam ne dañuy ñëw devant le juge, ñu leen di atte. Bu ñu leen laajee ndax yaa violé kii, waaw wala déet, xale bi lii la wax, certificat médical bi lii la wax, waa ji day taxaw ni man mënumaa violé parce que damaa tële.
C'est grave.
Mais gis nga bu waxee loolu devant le juge, kenn du lijjanti ndax li mu wax dëgg la wala déet. Dañuy continuer atte bi, tëj la, nga dem ci kaso bi. Te amaana li muy wax mën na nekk dëgg. Waa léegi duñu suspendre atte bi, dem wuti médecin bu ko saytu, xool ndax kii li mu wax waaw dëgg la wala déet. Mais duñu la lijjanti. Dañuy avance, dañuy jàpp ne non non non, benn stratégie de défense la rek pour génn ci. Kenn du la lijjanti. Te pourtant am na ci un cas avéré boo xamante ne waxoon nañ ko sax yeneen jotaay, un cas avéré kooku ba mu demee bay libéré sax, ñëpp xamoon nañ ne kii ndekete la mu doon wax dëgg la ndekete. Mais loolu vraiment ñi ngi ciy tëj ay innocent, bul xam ñaata innocent lañ ciy tëj ñuy dem ci kaso.
Pape, dama ciy dolli man cas bu ma fekkee dund ko ak kenn koo xam ne nii dañ ko jiiñoon viol. Tëj nañu ko, daanaka def na ay weer ci kaso bi. Il a fallu moom procureur mu am taxaw nag, taxaw bu baax a baax. Procureur bi dem ba xam ne dossier am amul certificat médical. Dossier bi maanaam amul certificat médical buy wane ne xale bi saytu nañ ko ba violé nañ ko. Looloo tax tey jii loo tax ñu libéré ko te tëj nañ ko ay weer.
Looloo jar a laaj.
Te tëj nañ ko ay weer.
Viol liñ ci mën a wax.
Su ma déggee dina xam.
Liñ ci mën a wax beneen exemple dama la koy kii.
Dañ ko jiiñ nii rek. Moom nee na defuma, ñu ne ko yaa def, defuma, ñu ne ko yaa, ñu jël ko tëj ko ci kaso bi. Taxawu la am moo tax procureur bi dem ba xam ne ba moom dossier am amul certificat médical, ne ko naroon naa laa tëj.
Bu amul woon taxaw day
Bu amul woon taxaw day, waaw, ci kaso bi lay dee.
Mais bu ñu desee ci wàllu viol ba léegi, viol suivi de grossesse am na fi. Par exemple dañu lay jiiñ ne violé nga kii ba mu jëlee ci ëmb. Waa léegi kooku ñu koy jiiñ, naka nga ko mën a condamné te defoo test ADN buy wane ne moo jur xale bi?
Xale bi.
Te loolu lépp mi ngi am xew ci justice bi.
Mais est-ce que amul moment boo xamee ne que gars yi dañuy wax ne il faut que xale bi juddu, ñu doog a mën a def test ADN bi?
Waaw, xam nga lan mooy problème bi sax? Test ADN bi, yow mi ñuy atte yaa koy fay de. Boo ko amul doo ko mën a fay, muy benn. Deuxièmement, il faut xale bi judd, parce que nee nañ bu ñu ko defee te xale bi juddul bëri na ay risques. Te temps boobu yëpp da nga, mais jar na sax mën nga dem toog xaar kaso 9 mois.
Moo ma gënal ñu may tëj 10 ans.
Ah oui.
C'est ça. Léegi viol suivi de grossesse, yow mi ñuy atte, boo amee, boo amul moyen génnee 500 000 francs fay test ADN bi, noonu lañ lay attee, tëj la. Léegi naka nga mën, damay laajte, naka la ñu mën a condamner, tëj nit pour viol suivi de grossesse alors que defoo test ADN buy wane ne moo jur xale bi? Man loolu lay laaj. Est-ce que kon nekkuñu di tëj ay innocents yu bëri ñu dem ci kaso bi, parmi tant d'autres exemples nag? Donc yii ñu fi wax nii yëpp, quelques exemples la rek parmi tant d'autres yoo xam ne vraiment doxalin bi war nañ ko xoolaat bu baax a baax, bàyyi innocents yi nga xamante ni ñu ngi leen di tëj ci kaso bi. Donc pour en revenir au thème du jour, muy lu jëm ci longue détention. Bon, xam naa am na dina am ñu ne kii moom li muy wax ci longue détention bëri na, mais faw ñu ciy insister parce que ñi nekk ci kaso bi caabi féete leen ginnaaw, mënuñu waxal seen bopp. Donc téye nit ci kaso bi ay ati ati at te attewuñ la, amul lu ko gën a métti. Moo tax à chaque fois dañuy insister rek pour que taxawaay bi ci war ñu def ko ci. Donc premier groupe bi mooy groupe bi nga xamante ne ñooñu ñoo gën a yàgg ci kaso bi, maanaam def nañu 10 ans jëm kaw. Mën nañ ci tudd kaaw Mame Mor Ndiaye, mën nañ ci tudd kaaw Ibrahima Tine ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc fii ma toog di wax ak yow nii, en 2012, est-ce en 2022 plutôt, est-ce que le ministre de la justice xam na ne am na ku def 10 ans ci kaso bi te attee guñ ko, te musuñ ko atte? Est-ce que le ministre de la justice yëg na loolu? Man loolu laaj bu may laaj la moom, le ministre de la justice, ndax yëg na ni en 2022, parce que saa yu ministre de la justice dafay sorti rek dañ naan oui, non, longue détention yi wàññeeku na, ki gën a yàgg ci kaso bi 3 ans la. Mais na dem Rebeuss laajte kan mooy Mamour Ndiaye. Dinañ ko ni kii.
Mais 3 ans dañ ko xeeb noonu sax. 3 ans de ta vie ñu privé la de liberté.
Loolu rek c'est déjà
Te attewu la.
Waruñu ko minimiser.
Te
Kenn attewu la.
Kenn atteeguñ la.
Atteeguñ la.
Kii def na fi 10 ans.
Xool la ndax seet nga am setoo. Non mais
Dugg na ci 11e année bi sax, parce que 10 ans yi moom mat na sëkk. Léegi nag lu ci tegu, bu ci benn fan tegoo sax, dugg nga ci 11e année bi. Donc moom mi ngi ci 11e année bi te kenn mësu ko atte. Donc yooyu tamit vraiment dafa nekk lu mbir mu métti boo xamante ne
Day dema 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 sax ba buñ la génnee, buñ la attewee sax, Yàlla buñ la acquitté ne la defoo dara, looloo gën a métti.
War la jox ndàmpaay te duñ la jox ndàmpaay.
Te duñ la jox ndàmpaay, nga war a amaat réinsertion, doo ko am.
Yooyu yëpp problème la.
Mais léegi D'habitude, ah, longue détention yi, c'est-à-dire à chaque fois bu ñu koy wax, bu ñuy andi justificatif yi, fa lañ koy teg moom mooy dossiers yi dafay bari te juge yi war a àtte aussi doy.
Doyuñu.
Alors mais au-delà de loolu, est-ce que am na lu war a mën a tax, lu mën a sooke en tout cas longue détention?
Waaw, am na yeneen raison.
Raison yi.
Parce que déjà juge yi doyuñu sa, loolu moom dëgg la moom. Ñaareelu mbir bi, am na ci ñoo xam ne seen dossier day réer. Ñetteelu mbir bi.
Réer.
Waaw, dossier yu réer. Ñu toog fa jëmale bu xamul dara dara na. Les derniers condamnés de la cour d'assises ñoo xamante ne 2008 lañ leen atte woon, dañ leen atte woon 2008. Ñu def appel pour ñu attewaat leen, seen dossier yi réer. 2008 ba 2022 ñi ngi toog ci kaso bi, 15 personnes yu nekk prison Thiès boobu ba léegi ñi ngi xaar ñu attewaat leen.
Ba nii ñuy wax ni.
Waaw, c'est-à-dire le paradoxe Sénégal mooy Pathé, dañ lay condamné 10 ans, nga bu la neexee nga da ngay def appel pour ñu attewaat la. Mais balaa ñu attewaat boobu day yéex ba yow 10 ans yi da nga koy tëdd sax génn, te amaana bu ñu la atte woon libéré la, setal la, parce que gis nañ fi ñu bëri ñoo xam ne bu ñu leen attewaatee dañ leen di acquitté. Donc loolu c'est un problème. Donc cause longue détention yi, au-delà de argument classique yi nga xam ne mooy juge yi doyul, dégg nga maam, dossier yi réer et cetera, am na yeneen raison yu bëree bëri yoo xamante ne da koy expliquer. Parfois juge bi moom bu paree ci dossier bi day jox procureur, procureur moo war a programme audience pour ñu atte la. Mais pareen saa it mbir mi fa lay tardé. Juge bi dina pare li muy def yëpp, boucler dossier ba dara desul loolu atte, jox ko parquet pour mu enrôler, mais parquet ñoom ñooy jël temps pour bañ a pour enrôlement bi mën na bañ a jël. Bu nekkee koo xamante ne nag ennemi régime bi la, dañuy bloquer sa dossier, duñu la yóbbu ñu atte la, nga gën a yàgg ci kaso bi. Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne mi ngi fi quoi. Pareen saa yi aussi am na ci spécialiste yoo xam ne boo leen waxee lan moo tax longue détention, dañ la naan c'est le parquet, ce sont les procureurs qui retardent le travail des juges d'instruction. Parce que juge bu yoree dossier def ci enquête ba pare, balaa mu koy tëj foog mu dem ci procureur laaj ko son dernier avis, lan mooy xalaatam, observation bu mujj ci dossier bi. Loolu la ñuy wax réquisitoire définitif. Mais parfois procureur day jël temps, comme li fi daloon booy jinne ay jamono rek. Donc cause yi bëri na trop. Ba pare tout le monde est responsable.
C'est toute la ligne.
Muy procureur, muy juge d'instruction, ba ci député yi sax, ils sont responsables ci longue détention.
Comment?
Xam nga dañu ne bu fekkente ni délit lañ lay toppee, téye bi ñu lay téye laata ñu lay atte mënta weesu 6 mois. Léegi bu dee crime lañ lay toppee, parce que longue détention ñi muy dal ñëpp crime yi la. Bu dee crime lañ lay toppee, téye bi ñu lay téye laata ñu lay atte amul fixe limite. Ñoom ñoo jël seen temps. Léegi député yi ñoo war a voter loi boo xam ne day fixer durée maximum de détention en matière provisoire, nga xam ne juge bi bu yoratee dossier xam na ni nangami at yi bu ko naree passé dañuy libérer nit ki. C'est clair. Bu dee délit moom 6 mois la, article 127 bis code de procédure pénale.
Est-ce que D'accord.
Ñu ngi koy appliquer. Bu ñu la jiiñee délit, téye la 6 mois. Bu ñu la attewul, bu 6 mois yi jotee, directeur prison bi soxlawul sax muy aviser juge bi wala mu koy laaj avis, immédiatement dañ lay libérer nga génn. Te am na ay directeur de prison yoo xam ne bëri pas avec la loi, ñoom bu jotee immédiatement dañuy appliquer 127 bis. Mu deex takk, ñu libérer nit ki. Mais bu dee délit c'est réglé, mais bu dee crime c'est pas réglé. Moo tax gars yi di jël seen temps 10 ans. Man parfois je me demande, ma ni nit Naka la mën a soxla 10 ans, 10 at pour instruire benn dossier? Dossier boo xam ne amatul benn enquête bu ñu fiy def. Rey na nit, xam nañu ki mu rey, témoins yi wax nañu lii, expertise yi wax nañu lii, viol, et cetera, et cetera. Dossier bi leer na nañ, tu as tous les éléments, amul dara lu ñu fiy enquête.
Dëgg Yàlla.
Mais naka la ñuy soxlaa 10 at, 10 ans? Bon, à la décharge des juges d'instruction yi nga xamante ne ñoom ñooy kii, parfois ñoom tamit dossier bu jug ñu sëf leen ko, comme le premier cabinet. Xam nga ak procureur bu bees bi fi nekk nii sax, yëf yi wax dëgg Yàlla, procureur bu bees bi fi nekk ak doyen des juges bu fi bees bi fi nekk, ñi ngi changé lu bari ci justice bi, ñi ngi doxal lu bari, ñi ngi dindi injustice bu bari boo xam ne ñi leen fi jiitu woon ñoo ko tegoon ay nit. Le doyen des juges bi yoroon dossier Sonko te mu décédé, Samba Sall. Xam nga Maham Diallo moo ko remplacé. Maham bi mu ñëwee, xam nga ñaata dossier la fa fekk? 800 dossiers, 800 dossiers. Mais imagine benn juge 800 dossiers, dossier bu ci nekk impliqué ay nit ñu bari. Année bi boo génnee samedi ak dimanche, génnee ay férié, 800 dossiers kañ nga koy traité? Parce que ancien procureur bi fi nekkoon, dossier bu ñëw mu jox doyen des juges boobu noonu. Lan moo tax? Ñu bëri dañuy interroger qu'est-ce qui expliquait la préférence du procureur, de l'ancien procureur, ci dossier bu ñëw mu jox Samba Sall. C'est parce que li mu bëggoon muy ci kii la mën a jaar pour am li mu bëgg. Amaana bu ko joxoon yeneen juges yi, ñooñu ils sont indépendants, moom bu jarul nit tëj leen kaso, dañ koy libéré, tëj la kaso. Mais bu ko leeree ni li mu bëgg fii la ko mën a amee, foofu lay jaaree. Bàyyi fi yeneen juge d'instruction yi nga xamante ne au se tourne les puces, yow nga jël dossier yëpp di ko jox, mu fekk fi 800 dossiers. Mais vraiment diligence am na ci. Parce que ñu bëri ñoo xamante ne toggoon nañu ay at yu bëri bëri, kenn mosu leen a déglu. Le nouveau doyen des juges ba mu ñëwee, déglu na leen. Exemple bi ma ci joxe mooy cas Habib Touré bi ñuy jiñ wàllum terrorisme tam nekk prison Cap Manuel. Il aura fallu que doyen des juges bu bees bi ñëw pour que ñu déglu ko. Def na 3 at ci kaso bi, kenn mosu ko woo enquête. Moo tax ma ni doyen des juges bu bees bi ak procureur bu bees bi, vraiment ñi ngi régler problème bu bari boo xam ne ñi leen fi jiitu woon ñoo ko fi defoon. Parmi tant d'autres dossiers, Diop Fall bi ñu fi doon wax, libéré nañ ko te ñu doon wax ni affaire yu wérul. Dossier Bougazelli, mardi bi passé traité nañ ko balance. Bañ ne libéré nañ ñëpp sauf Moussa Ouedraogo. Bañ ci tegee 2 fan ci lañ ko libéré.
Bougazelli moom, lu ñu wax ci moom?
Liberté provisoire ba léegi. Xam nga Sénégal moom liberté provisoire mooy liberté définitive.
Définitive.
Donc vraiment yii moo nekk fii, yii ma fi wax yëpp ay exemple la de. Ci cas yi ma fi joxe nii, am na yeneen cas yuy wane ni vraiment longue détention ba léegi.
Léegi yow kii ni nga koy waxatee, man dama doon laajte si kaaw force spéciale yi ñu jàppoon ni fan lañ mujj ñoom, wala ba tey dañu leen a téye en détention provisoire?
Seen ñi ba léegi ñi ngi détention provisoire, atteeguñ leen. Seen dossier mi ngi instruction.
Waxaguñ dara ci seen dossier.
Xam nga wàllum terrorisme lañ leen jiiñ te ñooñu ñi ngi soog a yegsi, te am na fi dossier terrorisme ñoo xam ne def nañ fi 5 ans, atteeguñ leen. Xam kon ça veut dire que balaa ñuy wax ci ñii, wax ci ñee.
Wax ci ñee.
Kon léegi ñoom dañ leen téye nii rek te xamaguñu.
Ñu toog jëmale bu kenn xamul, toog di xaar rek.
Dugal leen kaso pare bàyyi leen noonu rek.
Toog di xaar rek te def. Xam nga man lu ma ci métti mooy bu doon téye nga nit ki, da ngay dem defi enquête wala defari. Amul enquête buñ ciy def. Ban enquête la ñuy def? Dafa mel ni ce qui s'est passé ak Cheikh Oumar Diagne wala député Cheikh Bara Dolly. Bi mu ne xaw ma lan affaire suuf yooyu mu doon wax noonu, xaw ma nu mu ko waxee toon sax paate. Wala da nga ciy bañ a jaaraat yow tamit ñu
Ñoo ko déggandoo woon.
Da lay dugal de,
Ñoo ko dégg.
Ñoo ko déggandoo ak a teel a daw res.
Waaw, léegi nit ki wax na li, xam nga instruction, bu ñu nee instruction mooy dossier yi nga xamante ne enquête bi matul, dañu war a gën a xóotal enquête. Waa nit ki taxaw na wax lii, xam nañu kàddu yi mu wax, xam nañ fa mu ko waxee, xam nañ ña ko fekkee. Lan la ñuy enquêtaat? Ban enquête lañ ciy defaat?
Amul.
Donc ça veut dire que kon dossier yi ñuy yóbbu instruction yëpp, dañuy bëgg nit ñi gën a yàgg ci kaso bi, moo tax ñu yóbbu leen fa. Ñoom Ousmane Diagne ak ñeneen ak ñeneen, li ñu leen jiiñ leer na nañ. Mais lan moo tax ñu yóbbu leen rapidement, atte leen, ñu génn? Mais dañu leen di bëgg yóbbu dossier bi instruction pour mu gën a yàggal. Bu fekkee ne dañ leen di jiiñ ak ñoom waa ak Papito Kara, bu dee affaire détournement une, xam nañu journaux yi, les journaux concernés, gis nañu une vraie une bi, gis nañu fausse une bi. Mais nañ leen yóbbu ñu atte ko parce que mbir mi leer na ba pare. Mais lan moo tax ñu bëgg leen téye ci kaso bi lu yàgg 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 encore ñu soog leen atte?
Ba pare ñu enquête bu fekkee ba xam ñoom la. Ñu enquête aussi ba xam ñoom la. Parce que moom avant muy dem ñu koy yóbbu kaso, moom Ousmane Diagne taxaw na ne taqewul, laalewul, xamul sax kan moo yor affaire bi. Nit ñi di wax naan ki ko yor nekku Sénégal, mi ngi Europe ak yeneen, moom mu waat ne xamul sax kan la. Donc loolu defe naa yomb na pour ñu topp kii bi rek.
Vraiment.
Non, vraiment, donc vraiment doy na war quoi. Tey li ñu bëri na ci kaaw longue détention yu may wax ni ñu ci bëri yoo xamante ne ay innocent lañu. Xam nga léegi jox naa la exemple ci lu jëm ci affaire kii dof yi ñuy atte di leen tëj ak viol ak yoonam. Dama lay jox beneen exemple lu jëm ci wàllum drogue boobu gën a ti grave. Tey jii nii boo demee ci prison Sénégal yi, bëri na ay chauffeur, ay transporteur, ay taximan yoo xam ne dañoo nekk ci kaso bi. Xam nga lan moo leen fa yóbbee? Ngay voyager, soit jógee telle région di ñëw Dakar, oto bi ngay, car bi ngay dugg wala bus bi ngay dugg wala yaa xam moyen de transport boo jël, fekk yoraale nga drogue wala sac bi nga yor biir drogue bi la. Buñ la taxawalee contrôle, policier wala gendarmerie ñëw wala douanier ñëw, waaj a daw bàyyee ko fa. Yow chauffeur bi la ñuy jàpp ne ràpp ci kaso bi. Te yow sa yoon nekku ci. Mais loolu tax na chauffeur su bëri ñu ngi ci kaso bi, lii moo leen ko yóbboo.
Ay transporteur lañu yu jógee région di daw région yépp, ay nit ñu yor seen poche wala seen sac ay drogue. Bu contrôle ñëwee, ñooñu daw, yow la ñuy jàpp, parce que dañ naan non non non, ñun xamuñu ko moom ak ku moomul. Ñoom alkaati yi xamuñu ko moom ak ku moomul de. Sa oto lañ ko fekk, chauffeur si yow la ñuy jàpp.
Duñu xool ndax yaa moom oto bi ou pas.
Lijjanti wuñ ko en matière de drogue. Fa ñu fekk mbir mi mooy coow li. Gis nga tey jii nii, boo yoroon sa kër tey jii nii, luye ko ay locataire, locataire yi dugal fa drogue, gars yi bu ñu ñëwee, bu ñu gisul locataire, yow borom kër gi la ñuy jàpp ne non non non, sa kër lañ ko fekk.
Comment ça?
Wala nga doon da mais gis ngeen le jeune ko nekk République des valeurs, le jeune Babacar Touré, gis ngeen li ko dal. Dafa jógee Nioro di ñëw. Bi mu ñëwee ba Dakar, xaw ma lan la doon xool ci otoom, xool ci suuf, ndekete dañ fa taf yamba ci suufu oto bi. Ma ne ko kii ña ko fa def dañ ko bëggoon dugal.
Wallaay.
Te heureusement li ko sauvé mooy ñooñu xamuñu woon ban jour la doon jógee Nioro pour ñëw Dakar, mais bu ñu ko xamoon dañuy woote ne oto tel, matricule tel, couleur tel, am na drogue, affaire yooyu noonu, signalé ko endroit mu dem jàpp ko. Donc bëri na chauffeur transporteur ak taximan yu nekk ci kaso bi ñu leen di jiiñ drogue. Lii la, da ngay nekk transporteur, jógee région di daw région.
Te boo xoolee
ku yor drogue dugg ci oto bi te contrôle ñëwee, kooku daw bàyyi ko fi, yow chauffeur si loolu la ñuy jàpp, alors que tu es innocent.
Mais boo xoolee Pape, ñu ñëpp jóge nañ, dugg nañ ci biir dëkk bi ñëwaat. Maanaam booy duggaat, douanier yi, style bi ñuy xoolee ñu, exemple boo jëlee bus, style bi ñuy xoolee, genre yow da nga war a comprendre que ne exact moment boobu noonu que ne lii chauffeur bi yoonam newu ci, parce que saak bu ñu yëkkati nañ ne common bi ñëw teg, ubbi, xool, tëjaat, delloo fañ ko fekkoon. C'est-à-dire ça veut dire que saak yi ñu yor noonu, wax dëgg fa Yàlla, waroon nañ mën a jëm xool beneen moyen bu ñu war a mën a jaar lu mooy téye chauffeur bii nga xamee ne que maanaam yoonam nekku ci
Léegi gis nga li nga wax ne, xam nga nu muy demee.
Waaw.
Buñ ne ku moom bii.
Waaw.
Bu ci gars yi gisee drogue na ku moom bii, client yëpp cell la ñuy def. Chauffeur si la ñuy jàpp ni tiip dem tëj ci kaso bi.
Kenn du ko nangu moom.
Client yëpp ñu bàyyi leen ñu dem seen yoon.
C'est grave.
Noonu lay demee. Bu benn client rek revendique, parce que xam nga bu ci amee drogue moom, bu ko gars yi gisee, bu ñu ne ku moom bii, kenn du signalé wu. Chauffeur si la ñuy jàpp dem tëj ko.
Ayca.
Mais loolu ça veut dire quoi?
Du n'importe quoi.
Bon, am na ci chauffeur soo xamante ne buñ dañuy jékki-jékki rek joxoñ kenn, parce que ñoom it balaa ñu di.
Waaw.
Parce que li leer ba leer mooy kenn du signalé wu ne maa moom drogue bi.
Dañu koy jiiñ mu jiiñaate.
Ñoom nag balaa ñu lay kii, ku ñu suspecté rek dañ lay joxoñ ne la yow mii la.
Mi ngi noonu.
Yow ñu jàppale, yow dem tëj ci kaso bi.
Amoon na.
Est-ce que loolu du laaj sax ñu am benn contrôleur boo xam ne ci biir oto bi lay nekk, ñëpp ubbi seen sax xool wala?
En tout cas waxtu wi xooj
C'est compliqué.
Doy na waar.
nañu.
C'est compliqué.
Sujet yi important woon na loolu, Pape Thioro Ndiaye.
Waaw, vraiment.
Leer na.
Li may daanelee daal du lenn lu dul di insister waat sur la situation des malades mentaux yi nekk prison bi. Vraiment ñu jug ci dimbali, gën a yombalal administration pénitentiaire liggéeyam, parce que ku wérul moom place am du kaso.
Mi ngi noonu, ki wérul place am du kaso, mais dañ ko war a xool naka lañ koy fajee ba mu jotaat li nga xamante ni moo di wér gu yaramam. Donc di la jaajëfal bu baax a baax, di béggee sama copine bi.
Avec plaisir.
Aïcha, donc ñu jëli tout de suite la toile. Aïcha, information yi gën a fës ci réseaux sociaux yi, waaye bokk ci ñu gën a commenté.